Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi. RH numéro 2 tey Cheikh Tidiane la ci benn mbindam boo xamante ni képp ku ko gëm yéeféer nga, moom bu ko gëmee ab yéeféer la woon. Muy bind boo xamante day tàbbal nit ñi ci ab bokkaale, maanaam jaamu leneen lu dul Yàlla. Boo demee ci Jawahirul Maani, Cheikh Tidiane mi wax: fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi taala, li annahu huwa almutajalli fi tilka albaas wa tilka almaabudat. Cheikh Tidiane nee na bépp jaamu wala bépp sujjóot ci leneen lu nekkul Yàlla ci li feeñ, kooku di jaamu loolee wala muy sujjóotal loolee, jaamuwul kenn wala sujjóotul kenn ku dul Yàlla mu màgg bi, ndax Yàlla moo feeñ ci mbir moom. Wax ju du dëgg.
Bismillah, barke borom Tuuba. Ah, masala mi dama ciy tontu ci ñaari vidéo incha Allah. Vidéo bi, premier épisode bi, damay wane lii muy wax fen yim nekk moom. Nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na képp ku jaamu keneen ku dul Yàlla safara nga jëm. Ci biir Jawaahirul Maani laa koy génne tama damay ubbi téere moom lii mu taf ab extrait buñ ko daggal la. Te foofa dafa am lu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif doon firi. Loolu dinaa ci ñëw, ndax Yàlla ci Alxuraan moo ne maanaam lillahi yasjudu man fi samawati wa man fi lardi tawan wa karhan. Ñi nekk ci asamaan ak suuf ñëpp Yàlla la ñuy sujjootal, moo xam de plein gré dañ da leen a neex aw karhan wala da leen a neexut. Yàlla moo wax loolu. Kon moom lii mu wax ne du dëgg, Yàlla la weddi. Mais tey loolu du nekk premier épisode bi, loolu dinaa ko indi incha Allah. Mais tey damaa bëgg a indi li Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax ci Jawaahirul Maani ne képp ku jaamu keneen ku dul Yàlla bu ëllëgee yaa ngi moomay ànd dem safara incha Allah. Topp leen ma ñu dem. Kon boo demee ci Jawaahirul Maani wa Buluuxul Maani, ma ngi nii, man téere laay ubbi, baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub. Maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne farek Yàlla mii munta jàng benn page ci Jawaahirul Maani te mosu koo jàng. Su ko weddee, maa ngi koy défier na ubbi Jawaahirul Maani liir ci benn page comme ni ma ko nar a defee nii. Boo demee ci page 495, man ñaari jukki yëpp laa boole. Dañoo laaj Seex radiyallahu anhu ne ko yow ma yukshafu an saaxin gi Yàlla wax ci Alxuraan, bis bi nga xam ne dañuy wokk ab yeel, lan mooy maanaami? Xam nga wahabi si dañ naan Yàlla daa amub yeel. Seex dafa dajji wax jooju ba pare indi li muy tekki ci arab. Mu ne kaana kullu aabidin li gayrillaahi, dégg nga, képp ku daan jaamu leneen lu dul Yàlla, minal awsaani, ci xërëm yi, wa tawaaxiiti ak taaxuut yi, mooy jamxu taaxuut, mooy lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla rek, yazunnu annahu naajin bi amalihi, day njort ne tey moom jëf jooju mu daan jëf dana ko jariñ dara, dina mucc tey. Raajinil fawza, mu yaakaar ne dina texe tey bi bulooxi amalihi. Dégg nga, jëf yooyu mu doon jëf ak jaamu yooyu mu doon jaamu, yaakaar na ne dina ci texe. Fan kashafa lahumul amru, gis nga de, fan mbir yi nag dem ba leer, Yàlla wujjal ko mbir yi. Loolu la ñuy wax yow ma yukshafu an saaxin, mooy comme bu olof naan bu pënd bi wuree rek, expression la. Ñoom nag dañ koo firi ci saayir ne Yàlla daa am yeel. Ñoom wahabis yi, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dajji wax ji, wax li muy tekki. Dégg nga, fan kashafa lahumul amru min Allahi bi qawlihi lahum man kaana ya'budu shay'an fal yattabi'hu. Nee na Yàlla dafa wax ne képp ku daan jaamu dara na nga dem topp loola nga daan jaamu. Fa iza, dégg nga, fa iza tabaa al aabiduuna maa abaduuhu xusifa bihim lan maha mahbudaatihim. Dégg nga, bu ñi daan jaamu kenn ku ne toppee la nga daan jaamu, ñi daan jaamu safara topp safara si, ñi daan jaamu nit topp nit ñi, ñi daan jaamu xërëm topp xërëm yi, ñi daan jaamu ay bant ak ñi daan jaamu ay xàmbu, ñëpp topp seen xàmbu nag. Dégg nga, ànd ak loola fu ñu leen di jëmale finnaar yi, ñu dugal leen safara. Te moom kat nee na moom fenkat bii nga xam ne wallaahi musta liir Jawaahirul Maani. Alpha ba maa ngi waat ci Yàlla ne mosoo liir Jawaahirul Maani ba mu jeex, mosoo cee liir sax ñaari paas yu mat. Fenkat ngeen, gone yii la topp kenn mosu ko cee liir. Ab kii ngeen di dagg benn Nigérian moo bind benn téere tuddee ko Sapona Riwaayaat ci fanal Seex. Yooyu yëpp dinaa ko indi incha Allah. Xoola, Seex nee na képp ku daan jaamu Yàlla day yemal xam danaan man kaana ya'budu shay'an fal yattabi'hu, na ko topp. Fu ñu leen jëmee ñoom ñëpp dañuy ànd jëm safara. Xusifa bihim maha mahbudaatihim fi naar, dañ leen di dugal ca safara. Fa zalika huwa al kashfu an saaxin. Loolu nag mooy wuññi nañ yeel ba, wokk nañ yeel, mooy maanaam pënd ba wëri na nit ñëpp, ku nekk xam nga la nga doon liggéey lan la lay jariñ. Baat bi loolu lay tekki, expression bi ci arab. Arab bu waxee ne ah Tey de woog nañ yeel bi mooy la lëndëmoon lépp leer na tey, ku nekk xam nga fa nga jëm. Ñoom ñu firee ko ci saa na Yàlla dafa amub yeel. Ci lii lañ sukkandiku de. Seex dafa dajj wax ji ba pare ne lii lay tekki, te wax na ci fii ne képp ku daan jaamu keneen ku dul Yàlla, safara nga jëm. Yow nga ne Seex nee na képp ku doon jaamu, ku sujjootal Yàlla wala nga sujjootal keneen, lam sujjootal baax na. Xawma la nag lan di fen sa fen yi, te wallaahi jàngoot lii. Bu yemal xaamee da ngeen taxaw de, Seex taxaw, ngeen lijjanti ko ak moom, ndax Yàlla ci boppam moo ne lillahi yasjudu man fi samawati wa man fi lard. Képp kuy sujjootal ci kaw asamaan ak suuf si, Yàlla ngay sujjootal, tawaan wa karhan, moo xam dalaa neex, moo xam neexu la. Wa zilaaluhu, sa takk ndeer sax moom lay sujjootal. Yow booy sujjootal xërëm bi, wa zilaaluhum bil ghudwi wal asaali. Seen fen yëpp dinaa ko leeral incha Allah ci sama kéemtalaay kàttan, te maa gën a néew xam-xam ci suufiyanke yi. Wahabis lii la fen rek. Lii mooy première partie bi nag. Deuxième partie ma ñëw nag ci li Cheikh Ahmad Tidiane doon firi ak lan lañ ko laaj ba muy firi loola, nga xam ne cours magistral la ci joxe, xale yu ndaw yi dagg ko di ci fenal nitu Yàlla. Gis nga, lii mooy seen biir alko la ñuy def zahiran wa baatinan. Kon ñu ngi santaat Yàlla di wax ne suñ mag ñi ñoo ne ci dëgg. Képp ku leen topp, jëfe seeni ndigal, bàyyi seen tere, di nga texe fii, di nga texe ëllëg. Kon ma daaneel foofu kàddu yi. Première partie baa ngi noonu ci leeral fen yi nga xam ne nee nañ Cheikh Tidiane nee na képp loo jaamu baax na, te Cheikh nee na képp ku daan jaamu leneen, bu yomal xamee Yàlla danaan àndal ak moom ngeen dugg safara. Lii nu ngeen ko mën a gisee, yéen ñi ñuy xool tey xalaat? Te man téere laa leen ubbil, te moom ubbilu leen téere, dafa taf ab extrait rek. Jox naa leen page 495 ci yéen ñi boole ñaari volume yëpp, ñaari juz yi nga xam ne 961 page lay doon. Kon ñu ngi daaneel foofu kàddu yi di wax jërëjëfe Serigne Touba.